Ndax wut si bi nag, li tax ñu def ko mooy ñun dañ daan dem ñun rek élection, daaw ñu ànd ak kenn. Bu ñu ànd ak APR ak ñeneen ak ñeneen, dañu ànd ak ñoom parce que dañu xam ni que état moo mun a defar dëkk, te dañoo bëgg a defar dëkk bi. Bu ñu beroo ñun rek duñ ko mën a defar, ndax amuñu kàttan bi, amuñu doole bi. Ñu ànd ak état, ànd ak moom ci élection yi pour bu ñu dem gagné, dem élection, dem assemblée, li nga xam ne moo war ci gox bi, war ci dëkk bi, Yàlla def bu ñu fekkee ni que wax nañ ko, Yàlla mën nañu may bu boobaa kenn ku ci nekk te wàll ba mu nekk mën na ko kaas ba bu ëllëgee ngeen gis ci seen bopp, dëkk bi gis ci boppam. Lii mooy suñuy tànk, ko mu gudd ko mu gàtt, loolu la pour que ngeen xam ni man ak ñoom benn la, benn la. Léegi ñooy ànd. Li ñuy ànd mooy lan? Mooy dañoo bëgg àndandoo dem ci député yi. Maa ngi moom ñoo bokk doo nekk ci liste bi. Kon nag boo leen di voté, man ngeen di voté ak ku mu munti ak lu fi nit ñëw mun leen a wax, xam leen voté ma ak voté koo xam ne xamu leen ko tamit, ñaari problème la indi. Nit ki nga xam jàpp loxo mu jàpp sa loxo. Boo ñëwee fii ñeme naa wax ne Khalifa kaay wax ak yow, wala Khadim kaay wax ak man, wala ma ne Aram kaay wax ak man, wala ma ne Thiaw kaay wax ak man. Loolu kenn ku ci nekk fa nga dëkk, yow yaay fexe ba mun ko def. En tout cas loolu moo taxoon ñu ñëw fi tey. Comme day waaj a timis te de bu timis yi tax ñu moo tax ñu ne nañ profité rek wax leen ngeen xam la moo ñu.
Yàlla dafa def 2019 bi, 2017 bi ñuy dem élection, moom dafa beroon, man ma bokkoon liste Benno Bokk Yaakaar, ñun ñaar ñëpp ñu nekkoon fa Assemblée nationale. Mu liggéey fa nag liggéey bu am solo bu rafet, ndax nag nekkul Assemblée nationale yaafus fa. Doléance yu bëri dans le département de Tivaouane, Demba Diop Sy porté woon na ko ba lii nga xam ni mooy ay réalisation am tey dans le département de Tivaouane. Tey nag du ma wax président Macky Sall, du ma wax sax Benno Bokk Yaakaar, li mu wax tënk na lépp, ndax xam ngeen ko, miin ngeen ko, yàgg ngeen ak moom. Sa nit nag bu lay jëriñ démb ak barki démb, tey mu soxla, foog naa yéen ñëpp yéen a war a laxasaayu jox ko li nga xam ni mooy ndam. Te Demba Diop Sy dañ ko soxla ñaari yoon, dañ ko soxla ndax suñu maire la, tey porté na doléance Tivaouane, ñëwaat di laaj, waaye dañ ko soxla ndax nag dafa ñëw yokku si ci li nga xam ne mooy liste Benno Bokk Yaakaar. Amoon nañ ay résultats yu baax, mais dañoo bëgg bu résultats yi ñëwee kat ñu xam ne Demba Diop Sy am na apport bu mu andi liste Benno Bokk Yaakaar. Te loolu nag mënu ko am lu dul ay mbokkam votel ko, lu dul ay mbokkam wàcc sur le terrain, waxtaan ak askan wi ba li nga xam ne le 31 juillet bu jotee, victoire Benno Bokk Yaakaar nekk victoire bu leer, bu rafet, bu yaatu dans le département de Tivaouane. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Kenn yorul, kenn ëpp nu fulla, waaye bu la toppee sa compétence moo tax. Diop Sy bari xar taxul ñuy ngénte doom ju ñu jurul. Waa Kër Matar xaali kii génn, kii ñu génn, politicien bu ne ñëw na fi, waaye magi jëmm muskalaf génn, da nga leen a defal teraanga moo tax ñu génn. Affaire bi nag damaa bëgg ñu xam ni affaire bi du ma Samba, du ma Demba. Ku nekk soo bëggee pencum ndaw réew ma am fa baax, da ngay jël sa doomi dëkk yóbbu leen fa. Ñun yaa ñu fay teewal. Sa doom Yaya Diallo nekk rapporteur ba di ko rapporté. Seynabou Gaye Touré ñëw dugg ca, muy am ñetti député, bokkul ak benn député. Ku la ëppale ay député nag moo la gën a am saafara jàngoro ci Sénégal. Diop Sy yaa fi toog 100 jours nga fi def, 100 fan nga def Tivaouane, taal lamp yi. Dëkk bu ñu dem xaw ma koy waxati lamp ak leer lëndëm, waaye dootu ko wax Tivaouane. Nit nag boo nee jox ñu dëkk bi, ñu jox la dëkk bi, nga taal lamp yi. Barki dem xale yi grève ni stade bi dafa am problème, nga leen mercredi dañ ko commencé defar ko. Boo nee nu jàppale ñu dem nekk député Tivaouane, ñu gëm ko. Bu leen kenn ndax ay magum jëmu ngeen, bu fi kenn tëggi bool, bu fi kenn tëggi mbag, parce que loolu baaxul, ndax dañoo bëgg nawet bi am jàmm. Fii mag ñi dañuy wax bu nawet jotee bu kenn tëgg ay casserole, day tax ndox mi di wàcc. Ñun nag tëggunu, xuloowunu, xeexul, waaye sañ nañ ni Diop Sy ñoo bëgg nga doon suñu député. Ku ne sañ na ko. Kon nag Diop Sy yow la ñu bëgg nga doon ko. Yaya Diallo doonaat ko, di suñu rek, di suñu jigéen, di suñu lépp. Yaa fi njëkk a taxaw ni Macky Sall dañoo bëgg yoonu Tivaouane bi jógee Tivaouane dem Pambal nan ko defar, ndax gàmmu Tivaouane bu jotee yoon yëpp la ñuy defar. Waaye Diop Sy ba nga ñëwee yàggul, waaye yokk nga yoon. Ay waay Diop Sy, yaa ma jaaxal.
Ñu bëgg nga dem ba nekk ministre di nga romb sax loolu bu soobee Yàlla. Te ba nga nu dalee jàppale ci dëkk bi boobu wuta ko fi dara. Ñun loolu dëkk bi yëpp reconnaître nañ. Am na ñoo kuy wax xale yi daan jógee ñu xeex, am na ñoo kuy tëggi bool. Yow la ñuy gis, yow la ñuy jàpp. Bi nga fi ñëwee nag di wut maire bi, am na ñun ñëpp taxaw la ànd ak yow ba teg la ci seen. Am na morceau bu gàtt bu la fàttali woon fii ci dëkk bi, muy suñu rara bii ñëpp ci buntu dëkk bi.
Oto yaa ngi fii, ngiro ngiro bi sàppi nañu. Ngiro nañu fi. Yow bu dul woon taw bi tey, sama bi du ñëw fii. Jàpp nañ ni ci matul 200 mètres. Ñu wër mu wër jàkka ji. Dëkk bi ay safari kese ñoo fi nekk. Lépp loo bëgg danañ ci taxaw. Kon nag ca kaw ca kanam rek.
Mais man dama kontaan parce que Demba Diop Sy ak Ablaye Ndiaye Ngalgou ak Mamadou Diagne Sy Mbengue ak Abdou Ndéné Sall, yéen ñëpp Tivaouane da ngeen a bokk benn. Kenn ku nekk bàyyi sa bëgg-bëgg, xam ni kenn mooy ñëpp. Te jamono ji dafa xaw a yàqu, maanaam sauver situation bi dafa jot, parce que ñi nga xam ne dañuy jóg di wax dafa bari, te kenn ku nekk la muy wax ak la am maanaam bokkul. Li ci wax na ko, maanaam ñun xam ne ni kenn du réeral. Da ngeen a sawar ñëw fi rek, mais ñun xam nañ ne xam bu ngeen ñëwul woon tamit, maanaam ñun ñoo ci yéen. Da ngeen a sawar rek ñëw, mais fii ñii nga xamante ne ñoo leen fi nekkal tamit aussi, ñooy ñun, ñooy ñoom. Kële sama rakk la, muy Xalifa Fall mële, kii suñu soxna la, muy Aram Fall. Mais ñoo xam ne ñun ñëpp benn lañu. Ñi fi ànd ak Ngal ak ñi fi ànd ak yow, ñun ñëpp benn lañu. Ñun ñoom ci sa ginnaaw, parce que yéen tey yéenay locomotive bi, yéenay wom, yéenay xëcc wago yi mu jaar ci raay bi mu jóg. Bilaa Macky Sall nag, bilaa Macky Sall nag, ñun foog ñu wax ko, parce que ku dem Diamniadio xam ne Macky Sall am na bilan. Waxoon naa ko fii ni gars yi dañoo wàcc aéroport international bu Thiès, defe ni foofu mooy Orly. Mën ngeen ñëw foofu Orly, aéroport international Dakar Yoff la. Defoon nañu loolu noonu Afrique ki nga xamante ni maanaam boo demee Casablanca ba Caire ba Johannesburg, di nga fa gis loo xamante ni nii li ngay gis Sénégal doo ko gis foofu. Kon nag cohabitation laay leeral, cohabitation ñii bu ñu demee ñoom cohabitation réew mi duñu liggéey, parce que amuñu maturité bi, amuñu personnalité bi, parce que maanaam amuñu bilan. Góor jigéen lañ fiy wax, ay troisième mandat lañ fi wax, ay dundu ko seer lañ fi wax. Kon yooyu du bilan. Ñoom amu ci kenn kuy dem ci dëkk ba ni lii laay def, am indil ñu ay solution. Ñun nag ku ñu indil ay solution nag, yéen ñii yéen a yor solution yi. Kii wax na ko, def ngeen ko démb, tey doog a ñëw. Léegi nag ku la ñawal bu la diggee mat a gëm. Jox ngeen ñu reer, jox ngeen ñu ndekki, kon nag da leen di dolli. Su ko defee ngeen dolli. Waxoon naa fi leen ci ku yokk, ku dolli, ku yokk cere dolli ñeex. Dëkk bi nag am na ay bëgg-bëgg. Dañoo bëgg nag bu ñu leen yebalee Assemblée nationale, comme ni ngeen doon défendre dëkk bi, ngeen ko défendre dëkk bi, parce que nag ci Tivaouane la bokk te am na ay soxla. Yéen nag yéen a def dëkk bi wala kon nag na ngeen dolli. Asalaamaaleykum.
Tàccu leen la jeunesse. Xale yi ñoo yor réew mi. Kenn du fi nax benn mag te xale yi ne fi. Wax leen nag mag ñi kon.
Ñu leen ci bàyyi loolu, xalaatul lu mel noonu, ndax ñun xam nañ fi àndal démb ak tey. Yàlla moo dogal loolu. Ñun gëmuñu caaxaan yi ne ci réew mi, ay tëggi boole ak ay saaga ak affaire yi. Ñun yarewuñu noonu, loolu nekkul si ñun. Aussi damay woo encore sama morom yi jeunes yi, parce que fii bu ngeen xoolee dëkk bi ñëpp, booy yëpp a ngi ci terrain ba. Doon naa ko wax Khalifa sànq, ñu ko bu dee ñëw ngeen ñu dem si ñoom wax ak ñoom foofu, mais ñu jël micro bi commencé bi moo tax gisoo leen. Mais maa ngi woo ñëpp, jour boobu bu jotee, ànd leen ak seen xel ci li ngeen di def. Amul kenn koo xamante ni mën na ñëw fii ñu taxaw wax fi loo xamante ni dina fi détourné bopp kenn. Loolu moom na leer. Kër Matar moom a déjà choisi Benno Bokk Yaakaar, kooku na leer naññi.